Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man walahum. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. An Qays ibn Abi Hazim qaal: kaana Umar ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhu yasiiru ma'a nafar min ashaabihi, fa marra ala baghlin mayyit, fa qaala: wallahi la an yaakula ahadukum min haza hatta yamla'u batnuhu xayrun min an yaakula lahma axihi lahmu muslim. Rawahu al-imam Bukhari fi al-adab al-mufrad wa sahhu Cheikh Nasir al-Albani rahimahullah fi Sahih al-adab al-mufrad. Qays ibn Abi Hazim day nettali mu ne Amr ibn al-As dafa àndoon ak ñenn ci saaba yi, romb ab berkelle bu dee. Berkelle, su ngeen ko déggee, mooy fas wi nga xamante ne dafa rax mbaam bala mbaam mu rax fas, ci gàttal daal. Mu giñ moom Amr ibn al-As, mu ne: maa ngi giñ ci Yàlla day, kenn ci yéen lekk ci medd bi ba mu fees dell moo gën fuuf muy lekk yàpp jullit. Li mu ci jublu nag mooy jow. Foo toog rek am na koo toogee, te ku ñu toogee tey bu fa nekkul ëllëg moom la ñuy toogee. Mu doon li nga xam ne lu siiw ci jamono la, ñu war koo moytu, di ñaan Yàlla dimbali ñu, ndax suñu Borom subhaanahu wa taala daf cee wax ju tar. Ndax kenn ci yéen dana bëgg lekk yàpp mbokkam jullit bu dee? Ayuhibbu ahadukum an yakul lahma axiihi mayyitan fakarihtumu. Ibnu Jarir ci tafsiram dafa ne foofa li ci Yàlla jublu mooy sa yàpp mbokkab nit bu faatu bopp nëpp nga koy lekk, noonu nga bañee lekk ko ci bu dee, bu ko lekk buy dundee. Ñoo ngi ñaan suñu Borom defal ñu jàmm ak fegu ba suñuy làmmiñ ñu mën koo moytu ci ngóobati làmmiñ yi nga xamante ne musibay ngóobitu làmmiñ ci jów ak ràmbaaja xaawi sutura. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.